Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér wér, di ñaan Sénégal yéen la fi jàmm yàgg, ñeen way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaare leen te àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër, yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féete ginnaaw, yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàq ko. 14 raisons yi fépp fu détenu nekk rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di jox sa wàccuwaay ni ñu koy defee chaque jour rek. Tey ñu ñëw seet si xale champion ndaanaan, dafa moomee ñaari côté nag, dafa moomee lutte simple, dafa moomee lutte avec frappe. Tey ñu ñëw seet si ko nag. X9, ziar naa la, moto bi dul daw, na nga def?
Waaw Idi, maa ngi lay bëggee, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu monde entier, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu képp kuy bëggee X9 rek, maa ngi lay safoo, di la ndamoo quoi, di leen bëggee waat bu baax a baax a baax.
Mais X9, fan nga ne avant tout?
Waaw Idi, man maa ngi nii rek. Waaw, maa ngi nii nekk samay préparation rek, comprendre nga. Xam nga dañoo nekkoon ci ay làmb quoi, muy Dame Junior, ma koy nuyu waale, waaw, di ko ñaanal jàmm quoi, ndax combat bi mu jógee victoire bi, ñu ngi koy ñaanal mu jikko quoi. Waaw, di wax ni Ama bu Yara na ko loolu làmb la woon rek. Waaw, dafa xamul woon Dame rek, mais làmb moom noonu lay demee, jour bi ngay gën a yaakaar boobu ngay ñàkkee quoi. Waaw, na defaruwaat rek te xam ne mbër la quoi, noonu la demee. Mame Balla tamit, waaw, ñu ngi koy féliciter quoi. Waaw, mais ñun ñoo daan quatre appuis la nañu yoon, yoon may nañu lool.
Yëkkati loxo ana ko na nga ne.
Déggoo lu ma la wax, làmb dañ ne la boo gisee lu la naqari, yoon may na nga def recours. Ñun ñu ngi def suñu recours, ñu ngi toog di xaar, di ñaan Yàlla affaire yi génn ak jàmm, ñu feete suñu victoire.
Li ma jaaxal, VAR bi ñëwoon na wala ñëwut?
Waaw, ñun talu ñoo nekk foofu sax di xool ay VAR ak yooyu noonu, ndax xam nañ lu ñu yoonu may quoi.
VAR ñëwut.
Déggoo lu ma la wax, ñun xaw ma ndax arbitre dem na wala demul, ñun ñu ngi doon xool lu ñu yoon may daal, ñu def ko quoi. Waaw, di nuyu waale Anaconda bu baax tamit, waaw, di ko ñaanal jàmm quoi, noonu la demee.
Voilà. Kon dafa mel ni sonal leen ak Guédiawaye de.
Non, sonaluñu sax de.
Ñetti victoire.
Non, sonaluñu, dafa fekk na làmb moo demee noonu rek. Man dara méttiwuma lu dul grand yi maye sens, comprendre nga, te ñun suñuy adversaire la ñuy may suñuy sens quoi.
Grand yi maye sens Guédiawaye fii wala?
Billaay wallaay taalaay, man loolu dafa ma metti quoi. Man damay bëgg grand boo xam ne day maye sens, mu def lu ko war ci combat yi quoi, comprendre nga, ray si boppam, teg ci bakkanam bi, ndax booy nga bu ñu amee si yow faxasalu rek, ñun dootuñu faale quoi, ndax loolu tamit.
La Bulldozer waxoon armée.
Billaay wallaay taalaay, man loolu daf may metti. Man bëgguma koo xam ne man la suma waay, booy yi nga xam ne ñun ñoo war a bëre ñoom gaa, ñun bañ na ngeen may leen chance, mais boo leen mayee chance, def leen lu ci war, teg leen seen baxan, xam ngeen sóoraale ñun quoi, ndax instant bi ñu toll ne moo nekk kaa ñu bëri du nangoo bëre ñun, comprendre nga, muy yóotuwaat leneen. Loolu tamit day jouer suñu carrière ñun, pour ñu bëre du yomb, ndax ñu war a bëreel dem nañ, lu ñu koy xañ mooy comme genre bii nii rek, comprendre nga. Waaw, di ñaaxaat suñu grand yi bu baax a baax a baax a baax, combat yi ñuy jël ñu koy xool, du ñu bàyyi waale xel tamit ñun quoi. Voilà, noonu la demee.
Gis Mame Balla si biir bëre bi, fi mu egg Anaconda, bu Anaconda rek trois appuis, après mu bëgg mu taxaw fa.
Voilà, Mame Balla moom tamit mu koy nuyu bu baax, ndax moom def na li ko war quoi. Waaw, kooku moom suñu grand bu baax la, amuñu dara luñ koy wax. Voilà, ne ko làmb ji moom noonu la mënoon demee quoi. Mais man nag su ma sañoon, billaay wallaay taalaay, du demee noonu. Damay bëgg mu jàpp ko, daan ko mu leer nañ, wóor na alxuraan, loolu moo nekkoon suñu yéene quoi, mais noonu la ko borom bi bëggee quoi. Wallaahi taala.
Ñi làmb ne Mame Balla dafa bëree pression, ndax bi ñaari rakkam daanee, moom dafa ñëw bëree pression.
Non, maam moom keroog ni mu war a bëree rek la bëree, xëy na Yàlla moo ko dogalee noonu. Man pour man bokk, waaw, pour man ni mu war a bëree rek la bëree quoi. Yàlla mooy ñëw ak mbiram, yow di nga bëgg dara sax, mais loolu du àndu quoi. Suñu borom li mu dogal moom da ngay nangu loolu rek, noonu la demee. Mais maam moom ku ko xam ne moom jàmbaar la, bañkat, li ko war, li mu war a def daal si làmb ji, man gëm naa ne def na lépp quoi. Voilà, noonu la mënoon demee quoi. Mu ñëw ñu taxaat daal di nekkaat si, comprendre nga, ndax moom kenn du ko wax ay tax daal, entraînement moom si moom la fekk baax, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, li ko war si làmb da koy def quoi. Voilà, noonu la demee nag.
Ndax def ngeen leen yoon may?
Waaw, def nañ ko waaye ñu ngi toog di xaar mu génn rek, après ñu feete suñu victoire quoi, ndax ñun Am nañu yaqin ne dañuy am victoire quoi.
Ngeen am victoire.
Voilà, noonu la demee nag. Voilà.
Mais X9 si lu mu ne?
Waa Idi, man maa ngi nii rek samay entraînement, di ñaan Yàlla combat yi ñëw quoi, ndax man instant bi ñu toll nii, comme li may wax rek, gars yi naan doo wax wala affaire yooyu, man instant bi damay génn di yuux léegi, comme gars yi loolu lañ bëgg quoi.
Ku dul wax na combat taxaw de.
Noonu la demee. Man maa ngi nii, wóor na alxuraan, damaa sonn ci toog fu ma tourné mbër combat bi, combat bi, comprendre nga, du ma am dara lu may wax quoi, lu dul naan ay dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw. Te combat yi, gars yi koo si jox avance ici neuf, 2 fan 3 fan mu delloo ko. Man loolu Non, yow xam nga mu baax, yow xam nga mu baax, man yow yaa ma yar.
ma delloo avance nag, buñ sonal.
Man ngemb kese damay jël ngemb contact kese dem bëre ji. Kon ay benn combat yooyu du ma jaaxal. Billaay wallaay taalaay, Waa di ñaaxaat samay supporter rek, da leen wax xamal ne man li ma war maa ngi ci. Yàlla moo ñëwagul, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu combat ko waa.
Combat bi ñuy ruumandaat si yow la, si yow mii la yàqoo ko.
Ban la ñuy ruumanaat?
Sa diggante ak Ndiaga Thiam, Fallou Ndiaye bëgg na ko.
Billaay wallaay taalaay, léegi suba man pare naa suba. Waxuma la Ndiaga Thiam, keneen ak keneen. Suba man pare naa pour tout. Déggoo lu ma la xanaa, man awma dara lu may xalaat.
Dañ cee wax ak sama mag Mame Balla ba mu joxe accord.
Déggoo lu ma, loolu du yàggee su ñun. Suba suba combat, suba suba man pare naa pour bëre.
Avance Ndiaga Thiam bu ñu ñëwoon X9 di nga ko jël.
Ndiaga Thiam laa la wax ak keneen, keneen ku dul Ndiaga Thiam, man a Ndiaga Thiam ak keneen koy tudd laa, koo xam ne yàq lamb bool na ma ak moom, man pare naa pour bëre.
Non, Ndiaga Thiam moom seen mbokk duñu la si dugal moom. Non, X9 la yow tamit.
Waaye yow bu dof bi ngay waxal, X9 ngay waxal de. Borom bulli bi.
Non, X bi mu def daa kuule.
Wóor na alxuraan ku ñëw ma bulli la. Mooy yow da ngaa dof xanaa. Laay la yow gars yi xam loolu tax ñuy xalaat. Fii nii amul jaaruwaay de. Fii nii nii fii bu dëgër bi la de.
Kon avance Ndiaga Thiam bu ñëw ni pare nga pour lekk.
Déggoo lu ma la, ku dul Ndiaga Thiam laa la waxuma la Ndiaga Thiam kese de, xool li ma dal keneen.
Yéen ñaar da ngeen bokk benn adversaire.
Voilà, noonu la demee nag.
Daan saa bokkoon.
Man jom final rek.
Final bi kay Fallou Ndiaye fas yéene naa ko tëgg tëgg final la.
Déggoo lu ma la wax, man final rek laa mën a njom final la rek. Bilaay wallaay taalaay, man pare naa pour tout, pour ñëpp, bilaay wallaay.
Bu dul moom, bu dul moom, ban adversaire moo la gënal?
Dugal parcelle nga jox ma kii, noonu la tudd sax, daam seen ak yooyu noonu, na ñëw ñu bëre. Mooy yow la lay wax ne. Non, non, non. Lu tax duñ ma dugal si daam seen? Daam seen xanaa du mbër rek wala du nit yor ay loxo ak ay tànk.
C'est que day dóore quoi, yow français nga.
Waaye.
Am day dóore quoi, yow français nga.
Yow kan mooy jàkkaarloog man naan danga may dóor? Mun soo koo gis sama combat yi seetaanal ba mu daj. Kan moo jàkkaarloog man naan damay dóor man?
Daam day dóore.
Doo ko gis laa la wax. Koo xam ne day jàkkaarloo X9 ne da koy dóor. Loolu du am. Yaa ngi xalaat.
Yaa ngi xool.
Moo du ñu xool sax nga naa man naa nga sax bii bu xaat bi la de. Bii tarke leesi la de.
Saa da ngay nekk fi dina paase rek.
Inde la xaate yi la, noonu la demee nag. Voilà, ñu ngi nuyu mët bu baax di ko waaw, noonu la demee nag. Kooku moom gaan di ko ñaanal jàmm rek. Waaw, ndax moom jàmbaar la quoi, billaay walaay. Noonu la demee. Waaw, di ñaanal tamit sama boy am combat si équipe bi, ñoom fils de Gora, comprendre nga? Waaw, deux, waaw, deux daa war a ñëw. Deux day bule.
Deux bi dina mel ni un bi.
Deux bi moo raw. Yow may ko tuuti rek, tuuti rek, sëñ Fallou, billaay walaay taala. Deux bi mu ngi ñëw léegi, jommal leen. Noonu la demee nag. Fils de Gora ñu ngi koy ñaanal ndam, ñu ngi ñaanal ndam Omar Naar. Mbooy kii ni tamit ñu ngi koy ñaanal Dora. Gars yi am ci combat si équipe bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal ndam quoi. Ñu ne des si combat yi moom yàlla na suñu borom suturaal quoi, ñu jël ko, noonu la demee. Waa géej waay ku ci am combat dem ñu ngi lay ñaanal ndam quoi, billaay walaay, noonu la demee.
Fi mu toll nii Fallou Ndiaye bu la woon nii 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 ne la kaa jël avance pare.
Waaw, Fallou Ndiaye am na lu ñu jot a déewante sax, ndax ñu ngi si doon waxtaan, comprendre nga, mu ne woon le 13 bu jàllee incha allah dinañ yeggale si loolu, ndax programme le 13. Voilà, ñun daal ñu ngi instant bi daal ñu ngi koy dégluwaat, comprendre nga, di ñaan yàlla lu ñu mébétoon mu sotti quoi, ndax instant bi ñu toll nii, ndax samay supporter namm nañ ma quoi, fu ma tourné ñu ngi may woo mbër làmb ji làmb ji, ndax xam na gémb booy dàq ñu ma ko quoi, ndax su ma jógee ñëpp dañuy topp sama ginnaaw, ndax xam nañ ni ñu mënee ñun, ndax ñun duñu xalaat bu ñëwee dañuy def lu ñu war dem suñu yoon quoi, maanaam duñ ko yuugaan quoi, noonu la demee. Voilà, duñ ko yor, ñun dañuy dem jëli ji ñëw. Waaw, lu ñu fa am dañuy ñëw tàllal suñu loxo ñu teg ko fii. Waaw, ñu dem suñu yoon, noonu la demee. Man damay tàllal nii Ndiaga Thiam maa ngi moom kese si géew, mu ne ko tegal fii mu teg ma tourné.
Li ngay wax ni moom caméra yi.
Billaay wallaay taalaay, samay sub déggoo lu ma la wax, wóor na alxuraani karim naa la wax, Ndiaga Thiam bu ñu jàkkaarloo maa moom li ma moom dama naa ko tegal fii mu teg ma tourné, déggoo lu ma la wax.
Fan nga wékk loolu? Da nga ëpp doole wala da nga ëpp
Ci côté bépp, muy bëree, muy doole, muy làmb ak lépp. Déggoo lu ma la wax xanaa, man nekk ma di xalaat ak yooyu, moo tax samay bis du yomb. Waaw, man sama bis événement la, ndax ñëpp a koy pare quoi, ndax man moom damay dem jëli ji ñëw. Waaw, gars yi bëggee.
Waaye Ndiaga du jaarukaay de.
Déggoo lu ma la wax, bii mooy waaw yow mu wax loo waa ci ay Ndiaga Thiam ak yow.
Nekkul jaarukaay.
Mais man du Ndiaga Thiam kese, waxuma la Ndiaga, du Ndiaga Thiam kese, keneen ak keneen ak keneen. Ndiaga Thiam dafa ndaw, xoolal ma beneen. Ay Mbacke Faye ak yooyu noonu, ay waa Parcelles ak yooyu, nañ ñëw ñu bëre.
Ku ne daal da ngaa jël si bu ka dellu parcelle.
Man bëre xoolal si ñëpp. Déggoo lu ma la wax, Pikine, Parcelles, jàmm gën foo xalaat, Ngor, Yoof ak lépp.
Suñu toll nii adversaire potentiel bi ñëpp bëgg moom Pikine la nekk.
Ah, man pare naa, loolu final la, yaa ko doon wax léegi, demi final ak final kay. Loolu kay, loolu tëjal buntu beeg ku bëgg fu mu fanaan moom, xaw ma delloo sil buntu bi, loolu di leen.
Bëgg fu mu fanaan, bëgg ko wéetal.
Waaw, tëjal buntu bi du leen boole.
Fallou Ndiaye, dégg nga X9 li mu wax.
Fallou Ndiaye, man pare naa, moom xam na sax na man pare naa, ndax chaque jour gars yi ñu ngi koy woo téléphone, Ousseynou ak Assane maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, comprendre nga, ñoom tamit ñu ngi ciy jàpp bu baax, ndax ñu ngi woo Fallou Ndiaye di ko wax ci man lu bari, comprendre nga, pour affaire yi taxaw, ndax moom nag mu ngi may lijjantil combat, mais gars yi Koo ci wax X9 2 fan, 3 fan, comprendre nga, mooy loolu. Mais moom it mi ngi si jàpp quoi, di ñaan Yàlla daal lu ñu doon waxante suñu borom dimbali ñu si mu jàppandal quoi, ndax instant bi samay supporter sonn nañ ci loolu trop quoi. Waaw, billaahi.
X9 si lutte simple. Ren gis ñu.
Voilà, noonu la demee nag. Lu taxoon ma ñëwoon woon nag blessure bi moo taxoon, mais instant bi maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Non, maa ngi ko blessé woon fii nii rek, jëm ñaajo fii. Maa ngi bëre woon ak booy bi sax, xaw ma ko sax de, xaw ma ko nag.
Demi-finale wala quart de finale yi?
Boobu quart de finale la woon ak non, demi finale la woon. Waaw, après nag ma waroon bëre ak dem ngañ seen, mais mënu ma mujj ma woon bëre sax. Voilà, léegi nag après ngañ seen laa bu ñu bàyyi mu dem sax, moom moo ko mujjoon jël ci kii la tudd njool mi. Toubacouta, waaw, si waaw, Buur Saalum la ko jëloon. Waaw, di leen nuyuwaat bu baax nag, di nuyu sama mbokk séeréer yi, xam naa ne gars yi namu nañ fu ne lañ may woowe.
Gars yi namm nañ Si lutte simple.
Billaay. Noonu la demee.
100% lutte simple namm nañ X9.
Billaay wallaay.
X9, lan lay xaaraat retour X9 si lutte simple?
Non, man pour ma yëg sama bopp dëgg dëgg dëgg, faa ma delluwaat lutte simple, samp béjjën bi. Billaay wallaay daal, jom rek. Billaay wallaay man.
Ñe dañu kaas na ne X9 du dem championnat Qatar, surtout mu ngi championnat Allemagne. Lan la X9 dem championnat Qatar?
Non, damay dem sax, mais xam nga rek booy loolu yaa Non, fépp laay dem.
Qatar moom doo fa dem moom.
Billaay.
Championnat Allemagne da ngay toog.
Non, damay dem Qatar rek fépp, mais xam nga rek boo nekkee.
Dem fépp le roi des Qatar.
Moo.
Foofu mooy le roi des Qatar.
Fils de Battling am na fu ñu jaar, laaj ko. 1-1 la dem ak moom. Billaay wallaay taalaay, 1-1 la, laaj ko.
Boo fekkee arène Adrien Senghor da nga daan ko daan tas.
Déggoo lu ma la, demal nga laaj ko.
Moom fan la?
Maa ngi moom 1-1 la. Moom arène nationale la ma daanoon, mooy 4 millions Fallou Ndiaye yu mu tegoon foofu. Mais moom fooy laa ko njëkk a daanee Bambey, dama koo daan ba romb ko, xamul ni sax daan naa ko. Billaay wallaay taalaay, maa ko njëkk a daan. Mais nag làmb moom simple moom yaa ma gën a xam, dañuy daanante rek, noonu la demee.
Dafa am ku ma la bëgg a laaj, ñaata yoon ngeen tase Ibou Senghor?
Ibou Senghor luñ daje bëri na de.
Ku jiital moo
Man maa ngi ko daan 4, maa ko jiital.
Yaa ko jiital.
Waaw.
Yaa Boy Moro, ñaata yoon ngeen daje?
Boy Moron bëri nañ trois fois. Ñu bëre ñaari yoon simple, ma daan ko benn yoon arène.
Su ma jumul bi ngeen njëkk a tase Fass Ndiaga Thioye.
Non, fii lañ daje, fii lañ daje. Non, kii laa daan Fass Ndiago Thioye, tas yaakaar. Ñu ñëwaat fii ma daanaan tas yaakaar deux fois laa ko am. Boy Moron mu am ko trois fois, ñaari simple, benn arène. Boy Moron, kii Pap Moron Bu joyin, cinq fois laa ko am.
Bu joyin. Cinq fois.
Cinq fois kay.
Kalmu Ndour?
Kalmu Ndour benn yoon lañ bëre, moom ma génne woon.
Kan moo la jiital?
Instant bi nii jiital.
Waaw.
Kon bàyyi ma ko xel.
Mamadou jiitalu la?
Waaw, Mamadi, waaw, bëre nañ ñaari yoon, ma ñàkk ñaari yoon, waaw, Mamadi Ndiaye.
Kooku bu la jiitalee war na laa jiital.
Noonu la demee, moom suñu grand la, maa ngi koy nuyu bu baax nag. Mais nag bu ma koy mujj, bu ñuy mujjee bëre maa ko daan, mais arbitre dañuy Non, maa ko daan ba.
Moo la daan, moo la daan. Jour dañ ko doon sargal, dañ ko doon sargal, moo la daan.
Billaay walaay taay, sama tànk bi lay jël, mu koy nooju, ma jël ko nooju ko, mu teg bopp bi ba pare. Billaay, arbitre di jox ko victoire, mais nag garaaw, ñu ngi koy nuyuwaale bu baax ndax moom grand bu baax la quoi.
Mu ngeen tase, mu ngeen bokk Bëri nga am Ndiak Sène.
Kala si? Ndiak Sène, non, mosu ñoo bëre nag. Non, Ndiak Sène mosu ñoo bëre.
X9, ban dëkk nga mos a bëre poids léger?
Poids léger, poids léger fii laa ko mujj a musa bëree, mooy fii waay Mbeleka Jaw. Moom laa ko mujj a bëree, waaw. Boobu maa ko jëloon sax.
Ci kaw kan?
Boobu foofu la dëgg rek, côté si côté yooyu noonu la rek, ma jàpp ma tur bi quoi. Jour boobu ñoom kii ak ñi ngi fi woon, ñoom Biram ak gars yi foofu ñoo nekkoon si poids lourd bi. Dafa amoon problème sax ndax problème courant bi daa demoon ba coupé, poids lourd mujjul woon egg, après dañ leen a séddale woon xaalis bi, voilà.
Su ma jumul X9, mise bu mag bi mu njëkk a wàcc Demba Diop.
Waaw, Demba Diop ni li Nicolas 10 millions yi mu njëkk a teg Demba Diop. Boobu maa ngi jóge fi 5 heures du matin di ànd ak sama benn copain attroupement Modou Mangara, di ko nuyuwaale en passage. Ma ñëw ñu samp, comprendre nga, rang bi nekk foofu di bëri. Jour boobu yaa ngi fa woon sax. Ma ñëw foofu poids léger bi, gars yi di rang foofu bëri foofu. Ma ñëw si poids lourd bi, man fekk fa ñetti saak, ma ñëw samp sama saak, ñëw ta samp na ko mbër baa ma dugg fi demal si poids léger bi. Ma ñëw prime, ma dajeek Gora Sock premier tour, ñu bëre ba mi-temps ñëwaat, ma jommal ko, mu wër ma ndomb, ma daan ko jël bu rëy ba toog si dënn bi. Dégg naa gars yi di la wax naan la X9 daan la, ngaan amul. Demba Diop maa la jàpp foofu, jàmm jommal la, bëre loola ba nga sonn ngay ŋaang, ma daan la. Damaa wër ndomb ma da mo yow fekk nga sax nu mu demee, noonu la demee nag.
Est-ce que X9 mun na wax ki ko génnee quart de finale?
Waaw, kii moom ma génne Na la tudd sax dem dëkk Palmarin, na la tudd Fodé Sarr, sama grand bi, maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax, moo ma génne woon quart de finale. Fodé Sarr sax kii moo ko génne woon quart de finale, Caaka Fay moo ko génne woon quart de finale. Jour boobu poids léger bi kii moo ko jëloon, Alpha moo ko jëloon si kaw Doudou Sané. Reug Reug moo jëloon poids lourd bi si kaw Franc. Jour boobu noonu la Liw Sor doon ko taloone ba mu dugaloon, voilà, ba mu dugaloon kii bi recours bi. Jour boobu la woon. Bul dof dof lu nag yow Gora Sock, yow laay waxal yow. Voilà, noonu la demee nag. Gora Sock sax moom xaj na si moom, dañ moo ko joxe mu ñëw. Dañ koy kaas. Dégg naa mu koy kaas, maa la jàpp foofu bëri loola ba ngay ŋaang ma daan la. Ngay ne fii di ndellu.
Boobu nga njëkk a laal 170 000.
Noonu la demee nag, bilaay ma ñibbeeg moom. Bilaay walaay taalaay.
Fi ñu toll nii nag, ban message ngay lancé ci lutte simple?
Waaw, lutte simple moom, man moom sama deret moom si lutte simple la ne quoi. Man bëre bi mooy bëgg si lutte simple laa ko aimé.
Tey Petit Production teg na 15 millions de.
Boobu maa ngi koy waajal. Na ma gars yi xaar, maa ngi fa.
Pare nga?
Noonu la demee, pare naa pour Pare naa laal, déggalu ma la.
Arène nationale le 25.
Man li ma bëgg lutte simple laa ko mën a amee, du benn combat, benn combat pour fans yi la quoi.
Kon le 25 pare nañ nga.
Pare naa pour samp, pare naa pour samp, déggalu ma. Boo ñëwee naa samp sama béjjën, yaa ngi fa.
Loolu wax loolu mooy sa diwaan murid.
Voilà, noonu la demee nag. Le 15 man maa ngi ñëw samp sama béjjën, comprendre nga, ñëw def li ma doon def.
Lan nga wax Petit Production moom mi la moom tëgg loolu?
Waaw, Petit moom li ma koy wax moom jàmbaar la moom, ku yokkul xaw ma ni ñu koy wax, ku ma yokkul yaa wàññi, noonu la demee moom. Waaw, moom mi ngi yokku quoi, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, li mu bëgg moo xam suñu borom defal, ndax mu ngi jàppale gars yi, ndax mbëri mbër bëri dafa metti quoi. Gars yi fu ne la ñuy jugee di ñàkkante, comprendre, di bëgg a dimbali seeni waajur, nga ñëw tegal loolu mbëri, comprendre nga. Waaw, loolu moom ñu ngi koy ñaanal daal, bu mënee tey lii subaa mu suñu borom fulal ko ko quoi. Noonu la demee, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Ñu ngi remercier bu baax a baax a baax.
Waaw, di la bëggee waat Idi, di bëggee, comprendre nga, képp kuy bëggee X9, sama boy yi ñoom baytala, comprendre nga, waa atelier bi fii ñoom Maas, comprendre nga, Maas Maas, billaay wallaay taalaay, chaque jour laa la wax fu mu dégg, comprendre nga, kii TikTok yi ni ma koy waxee sax, gars yi di dugg si TikTok yi ni ñu koy waxee jire live yi, fu mu gis live day dugg X9 X9 X9, utal leen ko combat, billaay di ko sant bu baax, di ko gërëm wóor na Yàlla, di sant grand bi tamit, comprendre nga, Tafa, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di bëggee tamit sama gars yi ne fii ma ngeen seen dóoru, képp kuy dawal dóoru maa ngi lay bëggee, di la safoo, di la ndamoo. Sama grand yi fee Goris, maa ngi koy sant bu baax, day sonn ci man, comprendre nga, ñoom Ousseynou Touré, ñoom Jibi, comprendre nga, képp kuy sonn ci X9 rek maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax, comprendre, ñoom Malick, comprendre nga, waa gars yi TikTok yi, ñoom Baye Talla, voilà, ñoom Suumole, maa ngi bëggee sama boy bi tamit Petit Cola, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Sama waa koñ tamit, comprendre nga, waa Akis, sama boy yi nekk foofu, ñoom Mara, gis naa tamit ni ñuy sonne si gars yi, comprendre nga, combat Mambale bi noonu lañ ci sonnee, billaay wallaay taala, combat ñoom daam ak ñëpp dañ ciy sonn quoi, booy amuñu seen fay, comprendre nga. Di bëggee tamit sama gars yi nekk fii ne Asecna bi, ñoom Laye Diop, comprendre nga, ñoom Jibi, gars yi foofu noonu bàyyi ma kenn, ñoom Bamba Café, comprendre nga, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen safoo, di leen ndamoo. Waaye di Fallou Ndiaye tamit maa ngi lay laasawaat message bi, loolu noonu ñu doon waxante, waaw, nañ ci nekkaat quoi, ndax instant bi ñu toll gars yi yaa xamte nañ ko waa, bilaay walaay, gars yi yaa xamte nañ sama bis trop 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 trop, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax a baax, bilaay walaay, waaw, di leen bëggewaat bu baax a baax.
Waaw. Fodé di bëggewaat ñëpp, di ziar, di wax gars yi rendez-vous bi le 25 la sa arène nationale at Petit Production, mise 15 millions la teg. Waaye avant la 15, avant la 25, la 11 sa Sall ngaari ñëw teg fa mise 10 millions, mise 10 millions ba tey arène nationale. Nee naa la millions yi day bëgg a bëri arène nationale. Kon mbëri ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyi wuñ kenn. Di wax sama gars yi ni ñu koy waxee chaque jour rek, dama am nag sponsor leader, man dama kaa am comme ni ko gars yi di amee, muy borom Siteu nay dëgër. Nee naa lépp luy garabu ngóora da koy jaay moom Siteu. Lépp loo bëgg rek si garabu ngóora, ñam xam, mëq sëy, lépp lay jaay moom Siteu. Xam naa ne caaw faa mu doxantu si ba foofu sax ñëw ut si moom X9. Di bëggee wax ñëpp, di ziara ñëpp. Siteu mi ngi nekk mbedd Fass nag, tout droit lay doon, tout droit ba mbedd Fass.
Kii laa war a utal jibi cek cek mëq sëy, baa mu doon ko jibi cek cek sama copain, baa mu doon ko mëq sëy.
Mais grand.
Waaw.
Looy wax sa mbër?
Fodé mi ngi noonu di bëggee waat ñëpp, ziaraat ñëpp, di bëggee 100% lutte simple la, ma leen di bëggee bu baax a baax a baax. 100% lutte simple, ma ngi leen di bëggee bu baax a baax. Anson Ndong, Anson Ndong l'infatigable, tout droit lay doon ba Espagne at Anson Ndong bande bi si Espagne, borom tengaade bi doxal ñu dem Fodé.